Jërë ngeen jëf, merci beaucoup amis fidèles internautes 313 digital. Nuyu nañ leen bu baax a baax, amaat mbégte encore une fois fas yéene daal di àndandoo ak yéen comme niñ koy defee saa su ne. Tey ji également ñu daal di wàccaat sur le terrain, fas yéene tàllal suñ micro suñ mbokku citoyen yi nga xam te ne ñu nag ñoom ñoo bokk dëkk bi, waaye itam di bokk di jàngatandoo la nga xam te moo di doxinu réew mi. Ba tax na tey ci 31 ci weerum décembre atum 2025 bi, xam ngeen ne comme ni ko le président de la République di defee saa su ne at bu jot, kon day faral di def la nga xam te moo di discours à la nation boo xam te ne kon moom lay daal di def at mu ne. Bu demee ba tollu fii ñu war a dugg ca beneen at bu yees, kon ñu fas yéene daal di tàllal suñu micro mbokk internaute wala bokk suñu concitoyen yi nga xam te ne kon dañuy daal di bàyyi xel la nga xam te moo di doxinu réew mi, waaye surtout la nga xam te ne moom moo di la ñuy xaar jamono ji ci njiit yi, rawatina moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye surtout également discours bi mu war a tenir tey ci seeni la nga xam te di attente ca par rapport ak la nga xam te moo di kaddu yooyu, waaye surtout la nga xam te ne moom lay daal di digeek yi ni mel ak tey tolluwaayu réew mi, yan décision la ñuy xaar surtout mu daal di jër, que ça soit ci côté économique bi wala ci beneen côté bu mu mënti doon. Ñu fas yéene si daal di taataan seen kàddu, xool ñoom ñi lee lan la ñuy xaar dëgg-dëgg ci discours boobu nga xam te ne moom la le président de la République fas yéene daal di def tey bu 20 heures jotee, maanaam fileki 8 guddi, 8 waxtu ci guddi. Ñu xaar xool itam ñoom lan la ñuy xaar ci moom le président de la République, yan décision la fas yéene daal di jël ak peut-être tolluwaayu réew mi lan la ci war a daal di wax, nga xam te ne ñoom am na ay attentes yoo xam te ne am nañ ko ci ñoom. Donc ñu daal di àndandoo tàllal suñu micro mbokku citoyen yi nga xam te ne kon ñoo bokk réew mi, xool dëgg-dëgg lan mooy seeni attente par rapport ak discours boobu nga xam te ne tey ñoo ngi koy xaar ci le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, sama waa ji, yow également tey itam ñu fas yéene daal di ñëwaat ak yéen, war a waxtaan surtout ci lu jëm ci discours bi nga xam te ne moom la ñuy xaar tey ci le président de la République, muy discours à la nation bi muy faral di defal saa su ne bu 31 décembre jotee, muy àddu jëmee surtout ci yi nga xam te moom la ñu daal di passé, waaye itam moom la ñu daal di mbébét tey. En tant que citoyen, lan ngay xaar ci la nga xam ne di kàddu yooyu président war a yëkkati jëmee ko ci la nga xam ne di askan wi?
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar kulukum, jox ñëpp seen wàccuwaay, di leen di ñaanal tawféex ak sutura. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, discours bi moom ñoo ngi ciy xaar surtout jàppale jeunesse bi quoi, ndax jeunesse bi sonn nañ ci combat bi trop. Waaw, sama moroom jeunesse bi ñu jàppale leen, waaw, teg ay projet de travail, booy mën a gis seen bopp ci réew mi, ndax immigration clandestin instant bii nii, bu ñu jàppalee booy yi rek, mën naa ne mën na bañ a jeex, mais dina wàññeeku. En même temps tamit ñu bàyyi booy yi si terrain bi, ñu bañ di leen di jëlee ci terrain bi quoi, seen place yeeg yooyu noonu, jàppale booy yi. Te discours bi tamit ñoo ngi ciy xaar lu bëree bëri. Waaw, te comme problème bi ñuy wax entre Sonko ak Diomaye, ñoom ñaar bu ñu séparé woo rek ci réew mi lay metti. Ñoom ñaar bu ñu séparé woo rek réew mi moo ko yëg quoi. Waaw, ñoom ñaar moom nan continuer, waaw, nekk benn, boole seen bëgg-bëgg. Te Diomaye tamit bu mu fàtte li ko fal, askan wi ñoo ko fal, te buñ ko falee grâce Sonko la. Bu nekkee ci pouvoir bi tey, Sonko moo waral lépp. Kon képp koo xam ne si day ñëw pour jéem a séparer digganteem ak Sonko rek, da ko war a faxas ne xëcc Sonko teg ci wetam, ndax lépp lu mu am Sonko la. Instant bii nii Sonko moom la war a gën a déglu ko ñeneen ñi. Waaw, nguur nag moom Yàlla moo koy joxe, Yàllaa ko teg ci loxo, mais ci Sonko la ko jaarale. Waaw, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Waaw, te discours bi tamit moom liñ comme li ma la wax rek, surtout jeunesse bi moom dañ leen jàppale bu baax a baax ci xëy mi, ci liggéey, travail. Waaw, ñu jéem a jàppale seen famille comme noonu quoi.
Ci côté loolu nga wax, muy côté emploi jeunes yeeg yi ni mel, yéen en tant que ay ndaw yore itam seeni place, par rapport ak li nga xam te ne moo di politique bi ñu daal di teg, nan ngeen ci xaar côté li nga xam te moo di ndaw ñi, surtout ay sa moroomi ndaw yi nga xam te ne gis nga leen à chaque fois ci terrain beeg yi ni mel, am xëy na yenn opération yoo xam te ne dañ ko doon mëne, waaye lépp ngir peut-être gën a defar la nga xam te moo di dëkk bi. Loolu itam tey bu jëloon yenn décisions yi, ndax ngeen en tant que ay ndaw wala bokk yow en tant que ndaw, ban message peut-être nga mën a lancer ci ndaw ñooñu pour peut-être ñu mën ci daal di taxaw ngir mën a booloo defar la nga xam te moo di dëkk bi une bonne fois?
Waaw, loolu lépp dëgg la. Comme jeunes yi, exemple ñi leen di génnee fi ñu nekk, loolu defar lañ ci jublu quoi. Mais nit boo ko génnee fi mu nekk, da nga koy wutal feneen fu mu nekk. Loolu mooy yoon quoi. Ndax tey jii nii comme fi mu nekk ñoom du yoon, lépp pour defar dëkk bi tegu ci yoon quoi.
Waaw, c'est normal, loolu rafetlu nañ ko, ñu jëlee leen fi, mais en même temps tamit bu leen fi jëlee, nañ leen wutal feneen foo xam ne si ne mën nañ fa nekk di fa continuer seen travail. Loolu mooy objectif bi nga xam ne si ne moo ëpp doole quoi, pour man.
Ci yi muy wax également, à chaque fois askan yu bëri dañuy wax ne peut-être genre discours yooyu yañ ciy diggeek yi ni mel, dañuy dem ba ci biir te amaana demaat ba at bi jeex te xëy na yu ci bëree bëri duñ ko daal di réaliser. Loolu itam, ndax jàppoo ne peut-être même discours yi buñ koy tenir, ñu bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ne moo di faisabilité yenn promesses yi nga xam te ne dañ koy daal di, maanaam yi ñuy daal di diggee, mu doon loo xam te ne lu ñu mën a jëf la avant at bi di jeex, nga xam te ne loolu dina gën a tax askan wi peut-être gën a am confiance ci yooyu?
Waaw, loolu lépp dëgg la. C'est que population moom, balaa ñuy am ci yow confiance dëgg, comme li nga xam ne si ne diggee woon nga ko, nga di ko def quoi, si la ñuy gën a amee ci yow confiance. En même temps tamit liggéey état moom mënut a gaaw. Waaw, mënut a gaaw quoi, lépp lépp patience la laaj. Waaw, ndànk-ndànk, waaw.
Ban message ngay bàyyil peut-être que ça soit toute la population également moom président tey, bu amoon boo amoon chance mu mën la déglu, ban message nga koy daal di jàllale?
Waaw, population bi comme ñii ñun ñoo leen fi teg, Diomaye ak Sonko ñoo leen fi teg. Instant bii nii gars yi naan dëkk bi neexul, ñii naan naqari na, ñii naan neex na, mais lépp patience la quoi. Àdduna boo amul patience doo mën a gagner sa vie. Pour nga gagner sa vie dëgg, faaw nga mën a am patience. Tey jii koo fi gis mu riche wala millionnaire wala milliardaire, dafa patience, jaar fu metti doog a am li mu am. Ndax nit mënoo ne xëy xëy rek am li nga am quoi, faaw nga jaar fu nga xam ne si ne tar na. Ñu bari nag mën nañ bañ a xam, mais comme tey jii nga gis nit di ko ñee, kooku noonu tey jii lim am noonu xëyul xëy am ko, dañ na coono yi métti doog a am loolu mu am. Waaw, surtout patience, nañ patience quoi, xam ne réew mi liy ñëw mooy dàq.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum Mohamed, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ah waa surtout waa 313, vraiment rafetlu seen taxawaay ci liggéey bi quoi. Voilà, par rapport ak discours à la nation bi tey moom, wax dëgg Yàlla, li ñuy xaar ci président mooy surtout rek li nga xamante ne ni depuis bu nga xamante ne ni nekk nañ ci, jël nañ pouvoir bi ba léegi ñu ngi koy xaar. Loolu jàpp naa ne bokk na ci li nga xam ne mooy priorité bi gën a taxaw, mooy justice bi ñu demandé, justice bi ñu demandé, parce que nag wax dëgg Yàlla ay nit a ngi fi yoo xamante ne nii ñàkk nañ seen ay parents, am na ñoo xamante ni ñàkk nañ seen ay cër, am na ñoo xamante ne nii seen alal yàqu na ci combat bi nga xam ne moo fi jaaroon ci suñu diggante ak ki fi jiite woon réew mi. Te ba léegi nii mënuñu la wax ne kenn moo def lenn. Te wax dëgg Yàlla loolu moom bokk na ci li nga xamante ne nii demande sociale la quoi. Donte nag ñi ngi def ay jéego bu baax ci di wàññi dund bi, ainsi de suite, ñi ngi ñaan tam mu gën a wàññeeku. Bokk na ci tamit lu nga xamante ni jàmbatu askan bi yëpp la, muy électricité bi. Ñu ngi sant Yàlla bi suñu président Ousmane Sonko waxee que ni janvier bi dinañu ko commencé wàññi bi. Ba dèjà joxe nañ sax li nga xamante ni mooy chiffre bi ñu ne moom lañ si wàññi, muy 10 % yi. Ñu ko ci jaajëfal bu baax a baax a baax, te lu mu gën a wàññeeku tamit ñu jël. Loolu bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy xaar ci président bi tey, incha Allah.
Ci côté justice boobu nga tudd, gis nañ ni am na benn année ci 31 décembre bi taxawoon na wax ne daanaka duñ fi nekk di lijjanti loo xam te ne am na 80 ans ci ginnaaw te ñu fàtte la nga xam ne moom moo fi xew barki Demba Ndiaye. Mais boobu ba léegi xëy na ci kaw gisuñu dara loo xam te ne amaana ay jéego yu ñu mën a wax ne lii teg nañ ko ci. Ndax loolu xaar nga tey dëgg-dëgg nag mu ñëwaat ci?
Très bien. Xam nga man du ma ne dañ koy vaar sax, mais dama bëgg moom mu vaar boppam quoi, mu dellusiwaat ci wax jooju noonu mu waxoon, mu bañ ko fàtte, parce que jàpp naa ne fàtte xaju fi quoi, fàtte xaju fi. Wax dëgg Yàlla, bu ñu demee di lijjanti ñoo xamante ne depuis 80 ans la, néew moo ñu leen a lijjanti de, war nañ leen lijjanti bu baax. Mais li nga xamante ne bi mu fi amee léegi matagul sax 2 at, ñi ci amoon ay góom ba léegi seen ay góom wéragul. Bokk naa ci, ah sama loxo bi mi ngi nii, bu seddee sax day métti. Voilà, kon jàpp naa ne loolu moo gën a nekk priorité instant yi nii vraiment.
Ci li nga xam ne moo jëm ci projet yi également, surtout xëyu ndaw ñak ñi ni mel, nga xam ne jeunesse bi tey am na lu bëri lu ñuy xaar ci pouvoir bi nga xam ne moom moo ko daal di jiite, régime bi. Loolu également, lan ngay xaar comme ay proposition wala ay dige yoo xam te ne duñu wax sax dige, mais peut-être ay projet yoo xam te ne yu ñu mën a jëmmal la, loo xam te ne dina mën a taxaw askan wi ci wàllu?
Merci Mohamed. Surtout loolu nag, wàllum industrialisation, ndax projet PASTEF daf ci bokkul loolu pour que ndaw yi am xëy, parce que ñëpp mënuñu am ay diplôme te ñëpp tamit mënuñu dem ci marché bi di jaay. Soo gisee Dakar, encombrement bi ñu fiy jooy nii lépp, problème bi loolu la. Affaire yi dañ ko war a décentraliser de telle sorte que département wala région boo dem mu am ay usine ba nga xamante ne ni ndaw ña fa dëkk dinañ mën a toog foofu pour liggéey. Commencé nañ ko nag ci usine boobu ñu ne dañ ko fi def pour mu dem monter ay oto. Ci voyage yi nga xamante ne ni premier ministre demoon na ko ci à l'étranger, am na yu bëri yoo xamante ni andil nañu ko. Ñi ngi ñaan Yàlla procès yooyu ñu aboutir.
Voilà, loolu mooy li nga xamante ne nii bokk na ci li ñu bëgg mu dem ay jéego yu gaaw a gaaw a gaaw. Su ko defee ñu mën a encombrer dëkk bi, ñu mën ko désencombrer. Ni ñu ko mën a désencombrer, loolu kese la, mooy que ñu décentraliser affaire yi. Fépp foo dem nga fekk fa usine boo xamante ne ni ñu dëkk foofu dinañ ci mën a yëngu.
Ci côté politique, si ndax xaar nga ci dara, surtout ci digganteem ak le premier ministre? Boobu ba léegi coow la bi mu tàmbalee ba léegi kenn dégg ko ci moom mu yëy ci yàbbi. Ndax xaar nga tey mu daal di si àddu peut-être pour la première fois?
Waaw, xam nga tey moom xëy na peut-être après bu fekkee plateau dina am ci question yi journalistes yi di posé, yow sama gars yi, bëgg naa ngeen teew fa. Xaw ma ndax copte nañ leen am déet. Jàpp naa ne tamit xëy na du ngeen am lu ngeen di xalaat pour poser question yi. Voilà, mais képp kuñ fa mën a invité tey journaliste daal, bëgg nañu xëy na ñu teg débat bi ci ay idées quoi. Mais nag ci côté bu digganteem ak premier ministre moom, man xaaruma ci ay réponses yu bëri, lu dul rek lenn kese, mu xamle carrément que ni premier ministre Ousmane Sonko moo ko def li mu doon ginnaaw Yàlla. Kon nag lépp loo xamante ne ni moom daf ko bëgg, moom en tant que premier ministre, en tant que président wu parti bi, da ci day nekk si loolu. Maanaam daal day wéy si ay ndigalam daal. Man daal loolu rek laay xaar si Diomaye tey, voilà.
Message bi peut-être le dernier, que ça soit ci moom wala ci askan wi, lan lay doon peut-être pour at mi ñu daal di dëgg?
Comme comprendre ma.
Message bi nga xamante ne xëy na tey boo ko doon daal di jàllale pour moom en tant que président, waaye itam peut-être pour askan wi, at mi ñu dëgmal ak taxawaay bi nga xamante ne xëy na moom ngay xaar si ñoom en tant que régime.
Waaw, en tant que régime daal, man li may xaar si ñoom mooy su liggéey jotee ñu teg politique bi fële, ñu liggéey. Te jàpp naa ne ci loolu la ñu nekk, donte nag ay dualité am na, ñu naan am nañ problème, amuñu problème, terewul lépp a ngi dox quand même, lépp a ngi dox. Conseil des ministres yaa ngi am, gis nañ ni ñoom ñaar ñi ngi ànd, ñu ngi dem di dikk, war a voyager, yaa ngi voyager. Voilà, ministre bu nekk si ñoom la nga war a def yaa koy def. Barki demoo Ndiaye rek dem na fi tournée économique, gis nañ ne def na ay pose première pierre. Ñu ñaan Yàlla loolu ñu focus ci rek, voilà, ñu focus ci liggéey bi rek, voilà, te lépp luy détail rek ñu teg ko na le quoi.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di ñaanal réew mi jàmm, Yàlla def fi jàmm ak sutura, def fi xewal, def fi naataange. Président Diomaye, Yàlla na ko Yàlla dooleel, dooleel premier ministre Ousmane Sonko. Yàlla defal leen jàmm ak sutura ba fi ñu bëgg yóbbu réew mi ñu yóbbu ko fa lu kawe su njort ci barke Yonent bi. Li ñuy séntu ci moom la muy gën a góorgóorlu ci mbay mi. Waaw, mu góorgóorlu ci mbay mi bu baax, jàppale baykat yi. Xaw nañoo sonn, am na ñoo xam ne ni ñu ngi ci town bi di liggéey ci amuñu doole boo xam ne ni nit dana fa jógee di leen yóbbante, ca ñu ngi ci village yi di bay, ca loolu lañ mën a dimbali ko fay ci sa faj seen i soxla. Ca loolu bu amul rek ñoom dañuy xaw a sonn, ca munuñu amuñu doom joo xam ne dañuy toog fii di leen yóbbante. Ñu ngi ci suuf, ñi gën a nekk ci suuf la ñu war a gën a bàyyi xel. Waaw, ñi nekk ci suuf terrain bi nga xam ne amuñu doom ju la yóbbu, amuñu jarbaat bu la yóbbante, amuñu dara, ñooñu dañuy sonn. Boo demee yow obligé sax, boo demee sa village, yaay gën a yaay noqi ci sa poos di xool ñi nga xam ne ni néew néew nañ doole, nga yëg di leen ko jox. Kon li leen di gën a jàppale dëgg-dëgg mooy li ñuy bay ñu fexe di ko jënd. Di chinois yi comme bu ñu muñ ko wut, ñu bàyyi chinois yi ñu jënd gerte gi, parce que gerte gi bu fekkee ne opérative yi nekk ci réew mi, waaw, mënuñu ko jënd, nañ ko bàyyi chinois yi jënd ko. Bu boobaa ñoom lu ñu mën a subventionné ñu subventionné ko, lu ñu mënut ñu xam ne foofu la ñu yem, seen doole foofu la yem. Parce que baykat bu bëree bay, dañu war a wàññi jiwu, consommer, wàññi jiwu bu baax, parce que ñun bu ñu xoolee ñun suñ classe gi, ñun cinq bërigo lañ jëndoon, cinq bërigo, cinq bërigo kemb. Bi ñu ko jëndee, ñu ngi ko ci, waaw, bay bi ñu ko bay, ñu ngi ko kilo 1500. Boo calculé, waaw, 1500 lañ ko jëndee woon. Boo calculé loolu munoo cee génn. Léegi munoo ci jëm. Boo jàppee surga koo xam ne yow dong, man dong sama kër, jàpp surga fay ko 300 000, xam nga day xaw a métti. Boole koog dundam, boole koog ay dépense am ba pare ak sa dépense kër, dana xaw a compliqué. Kon léegi li ñuy séntu ci Diomaye mooy mu gën a góorgóorlu, gën a teg loxo mbaykat yi, gën leen a jàppale bu baax. Te ñun suñ commune bee, commune Touba Mbella, commune rurale Touba Mbella, dañoo am na benn tali bu fa nekk, tali boo xam ne tali bu yàgg la, jamono Abdou Diouf ba léegi ma nga fa raaraan la. Waaw, suñ dëkk tamit amagul courant, te loolu lépp dañ ko soxla suñ gox boobu. Waaw, suñ gox boobu dañoo soxla courant, soxla yoon, mooy Bësalel jëpp Gaawaan, jàpp Mbay la Ndour, jàpp ba bi jëm. Bi jëm.
Boobu kon zone boobu bëri na ay manquement yoo xam ne dañuy fa.
Du jeex, ñuy dund souffrir gu métti.
Pour nga départ fi dem fa rek problème la. Ñu ngi kee moo fa nekk Mbirkilaan, nu mu maire kii, damay fàtte nu mu tuddati. Waaw, kooku moo fa nekk, mi ngi wax Samba Dang. Samba Dang, waaw, Samba Dang jàmbaar la nag, mi ngi góorgóorlu di def lépp tout kéemtalaay kattan pour gox boobu am courant, am yoon, mën a faciliter pour li ñu bëgg a def. Waaw, toujours tamit mbay mi mi ngi góorgóorlu pour encadrer nit ñi ci jàmbaar la, xale la waaye mi ngi ci yoonam. Waaye nag di ñu bëgg président gën koo déggal, gën koo jox nopp, mu développé koñ boobu, ruq boobu, parce que ruq boobu li gën a gërëw li ngay départ Mbella ma Birkelane ba da ngay dem Mbella ba dem Bësalel ba dem ba Mbos amul tali. Waaw, ci suuf.
Moo leen di mën a permettre ngeen mën a transporter.
Voilà, jiwu wi ci aussi ñun tamit comme li ñuy liggéey, dañuy liggéey, dañuy nekk fi Ndakaar di dóor suñu waar di liggéey.
Ci côté commerce bi, lan ngeen ci xaar ci ay peut-être ndogal yoo xam te ne yu jóge ci moom président ba mu gën leen a jàppale, surtout li nga xam te moo di.
Mbay bi, commerce bi moom lenn problème mooy ñun dañuy dem Chine, ñii dem Maroc, ñii dem fépp di jëndi bagage, di dajale, di jaay. Kon taxe yi bu xawee woyof tuuti rek, ñun dañu xaw a arrangé tuuti. Bu ko defee li ngay am cause néew nga mën ko dundale sa njaboot. Ca réew mi comme métti na ca ñu ne, waaye bu kenn toog di xool naan président, président, ku ne day góorgóorlu liggéey, am jom, am fulla, am fayda, wane comme sa boo exemplaire foo mën a nekk, da ngay nekk boo exemplaire, nekk ku góor kuy jàmbaar la. Ca man fii bu ma fi nekkee, bu ma paree maa ngi ca tool yi. Waaw, bu ma nekkee fii, bu ma xëyee, bu nawet pare, bu ma ñëw fii toog sama place, bu mu nawet bi commencé ma dem ruuj, def lépp, ñëwaat. Su béy bi tawee ma dem ji, bay, soog di wàññeekuwaat. Su récolte dee na, noonu laay def. Ci am na yeneen yu ñëw, ñu ngi bëgg a def ay poulailler, bëgg a def yeneen ay objectifs yoo xam ne dañ ñu gën a permettre, voilà, yeneen secteurs yoo xam ne dañ ko bëgg a développer ci suñ gox boobu. Voilà, dañuy xool même ñu mën a gën a ñun li ñuy jàppale dëgg-dëgg mooy na am yoon, na am courant, na am li nga xam ne moom lañ dox gox ba bëgg ñu mën ko développer. Ñun loolu même pas yëkkati mu xaalis du ñu financé wala dara, ñun suñ fond bopp mën nañ cee góorgóorlu, am jom, am fula. Même boo déparé sa 200 wala sa 300, benn bennal ko, bu yàggee da nga dem fond. Parce que fii nekkuñu fi woon, dañ doon ambila ba Yàlla dogal ñu ñëw teg taabal, dem ba tiim lu ma valeur ay 6 millions, 5 millions. Kon góorgóorlu moo la fa mën a àggale. Adduna da ngay góorgóorlu, mais lépp mënuñu ko sa président, xam nga, mënuñu ko sa président rek. Dañuy góorgóorlu ci liggéey bi, am jom, am fula, am fayda, def li ñu war a def. Ah, loolu la ñuy nuyu Sénégal yëpp. Yàlla na la Yàlla def jàmm, sutura ak xéewal ak naataange, def ko ci réew mi yëpp. Coupe du monde bi, coupe d'Afrique bi tamit, Yàlla andi leen coupe bi ci kàttu Yàlla, ci barke Yonent bi. Maa ngi jégalu, damaa mënut a wax la.